Le 3 lay safe ci biir géew bi.
Le 3, lan moo koy saf?
Le 3 lay safe.
Lan moo fa war a xew ci biir géew bi?
Waaw, Yàlla baax na.
Modou Mbaye, Eumeu Sène jàpp ne Franc du suul ay tànkam jëflante moom.
Franc.
Moom mu ngi gis boppam bi ak tàngu tàngu bi. Waaw, moom sama bopp de, c'est naturel.
Ah, baax.
Modou Mbaye, Yàlla mooy maye, mooy xañe. Fulla, fayda, jom. Loolu la du ma tricher.
Waaw, su ma la waxee ne la combat yi nga xamante ne nii man bi may seetaan làmb ak léegi, combat yi gën a métti ci làmb, moom Eumeu Sène bokk na ci ñi ko bëre yi ma seetaan.
Loolu moom moo war a bëre bëri ko. Moo defoon noonu boobu moo tolloon moo fekkee woon.
Waaw.
Moo fekkoon ci dara du ci métti.
Franc, sa combat ak Eumeu Sène mën na am allure boobu noonu, mën nañ faa yegg, bu fa yeggee lu fay xew?
Ba le 3.
Modou Mbaye.
Li yàgg am ci sa combat, ñu yàgg gis sa ay combat lu bari, saa yoo xam ne da ngay xeex ay combat yu
Da ngaa tiit.
Ay combat da lay jàpp ne combat bi mooy Eumeu Sène.
Modou Mbaye. Maa ko dàq bëri. Maa ko ëpp doole. Maa ko gën a capable. Bu jóg le 3 lay fekk. Le 3 lay fekk.
Yaa fi dàq bëre, yaa fi dàq bëre boo xam ne da ngaa miin suuf si. Yaa fi dàq bëre boo xam ne da ngaa miin suuf si.
Waaw, loolu naa sawar a tontu. Man maay seul lutteur boo xam ne maa dugg ci brigade yi di leen fàtte, soxla ma benn bëy, ay gaynde laa leen fàtte leen.
May leen ma li neex na de. Waaw, moo may sa baay ñëw.
Xool combat yi, xool combat yu bëri, xool combat yu bëri.
Combat la bëre.
Xool combat yu bëri.
Kii.
Waaw.
Mujjee bëre benn.
Le 3. Ay dixième défaite am. Te maa koy
Ma ne xoolal combat yi ma gagné, xoolal champion yi ma daan, ñëpp ay jàmbaar lañu. Man xool ñu gën a tëj ci làmb ji, ku ci nekk deux fois laa la daan.
Waaye bu jigéen.
Boo ma ne moom xoolal combat yi mu daan, dama ne moom xoolal combat yi mu daan, ñu mu daan ni boo leen ragale woon ci benn ngemb laa leen di faxas dem sama yoon.
Waaye man maa ngi ñooñu bokk. Ñooñu ñu ma daan am na ñoo xam ne yàlla leen préparé.
Coow li jël ko le 3 dinañ
Suuf si yaa ko moom.
Bon.
Jàppante nga xam du ko.
Mais Eumeu Sène.
Jàppante
Ñëwoon. Dinaa tëdd mënoo bëre.
Waaw, mënoo bëre, war ma ko.
Ay, mënoo bëre.
War ma ko.
Eumeu Sène. Xam nga lan la? Eumeu Sène. Eumeu Sène. Lan la sa diggante ak lan la? Tontu bu yàgg bi la, communication bu yàgg bi la, doo champion d'Afrique, maa la def bëre, mënoo bëre, lan la? Je vois damay gis sa regard.
Non, ba le 3 bi du neex. Non, le 3 bi du neex. Lu muy jege si nii, damay gën a neex.
Mais lan la?
Dama xam ni coow li léegi jeex.
Eumeu Sène, yaakaar naa ne ngeen
Ñëwal.
Ma ñëwaat. Xale bi daa la bàyyi te dama laa seetaan nga dugg Pikine ñëw daje ak yow léegi kii ak li mu def Pikine.
Kii le 3 la ngay dugg Pikine.
Ah. Xaw ma le 3 léegi ñu dugg Pikine ci.
Maa la ko wax.
Bu dee doo dugg Pikine, sa ñëw Pikine jeex.
Waaw, ba le 3 rek.
Ah.
3 rek, ba le 3 yàlla.
Eumeu Sène, Eumeu Sène, Franc jug na sa kanam léegi taxaw. Li nga gis loo ma ci wax?
Ah.
Li nga gis taxaw sa kanam.
Waa, entraîné naa.
Entraîné.
Waa, xale la, am na doole.
Rek Babacar.
Ba am nga jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Amati nga tey Franc andi ko de.
Waaw, ñoom samay rakk lañ.
Waaw.
Ñu séddoo ma.
Waaw. Eh waaye yéen ñaar da ngeen a xamante. Mais Balla, da ngaa xam kii. Balla, da ngaa xam yaaram.
Yaa waa Samba la, sama gaay la.
Ah.
Waaw, kii moom sama waay la.
Oh.
Man ak moom lu yàgg la.
Lii daw na yaram de.
Maa ngi sa benn yóbbante bu am solo.
Bada yow.
Comme je ne suis pas méchant, dinaa la woo. Nga gisante kooku mu defal la ay teraanga. Ah, solo yàlla. Waaw.
Ndeysaan, macha Allah yaaram. Mu mel ni Franc ñëw na, nee na am na doole, waaye Eumeu Sène mi ma gis daa mel ni jël na décision de.
Waaw, mais xam nga, comme lu ma lay wax chaque jour. Jaay ma wecc ma xale ko man.
Jaay ma wecci ma.
Waaw. Te dama la koy waxaat, Médoune.
Waaw.
Noté ko.
Waaw.
Le 3 ndam lay dem parcelle, incha Allah.
Foo ko teg?
Ci lu leer.
Ci bëre wala ci doole?
Ci bëre, ci doole, ci lépp. Te combat bi du am 5 minutes yu mat.
Ah.
Waaw, bu doxee ñu dox, bu taxawee ñu taxaw, bu bëree ñu bëre.
Bu doxee ngeen dox.
Waaw, lépp fa am. Yaay kontaan nañ ah.
Kontaan mais sànq dama laa gis nga wàcce de.
Waaw, non, xam nga rek.
Toog ci say tànk.
Mais dëgg la, àdduna noonu la, yàlla yàlla may ñun ndam lu leer nañ rek.
Mais Eumeu Sène mi pare na de Batik.
Non, ñoo ko gën a pare, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, ñoo ko gën a pare 1250 fois.
Déet waay.
Barke Rasulullah.
1200.
53.
Eumeu Sène day door de.
Li ma koy ñaan nan naa ko gis ci géew bi rek.
Nga koy gis.
Moo ko gisee ci géew nii lay daanoo.
Ah.
Kii xale laa yor, musul tox, musul naan.
Ah.
Barke Rasulullah, njaago or bi.
Njaago or.
Barke Rasulullah.
Maanaam yow na ngay seen Eumeu Sène ne ci géew bi rek.
Non, dëgg la, bu ma ndam li ñoo ma day xam nga foog mu defaral waa xam nga defal leen gars yi, mais xam ne day ñibbi Burkina Faso.
Moom Eumeu Sène.
Waaw, day ñibbi Burkina Faso.
Déet waaye Burkina sori na di.
Ana El Hadj Diouf, ana El Hadj Diouf.
Hélas, eh hélas.
Sant gërëm yàlla.
Waa hélas, lii lu mu?
Damay lamb.
Koy xool ci bët ni.
Ki may xool ci bët bi.
Mbaa du man wala ma dul.
Ki nga xam ne ay rappel maa ko dese, ay orange woo ma.
Kooka la.
Muy sëtu Samba Xoyaan bi, nee naa la bu gaawee maa mën, bu yéexee maa mën.
Mais Eumeu ndaanaan la de.
Man la ndaanaan kulli fan li gaa ngi parcelle mu ki nga xam ne kuroon ci moom la ne.
Ah.
Déggoo ma de, naa la Eumeu Sène.
Waaw.
Ay rappel maa ko dese, ay orange woo ma, te soga soro Franc day soog a door.
Mais rappelle-moi, des fois mu def différence de.
Déggoo ma de, man la 33 10 la wooto wuy la mun ak jaay sa door tàngul bëriwul option.
Bul waxati lii.
Franc iPhone 16 la di ànd ak ki nga xam ne mooy Apple Store.
Mbaa Eumeu du ko dugal virus.
Ma ne la bépp virus bu ñëw xool dañ koy détecté, parce que nag dañoo miis Pikine, xam yoon bi te kuréel nekk ci ne li ma sax ak ñoom mooy yat bi dal na fam daan dal virij vaj.
Yaa wax li, El Hadj Diouf.
Déggoo ma de.
Waxal.
Yat bi day ñëw dal fam daan dal virij vaj.
Cey.
Pikine maa ko moom.
Cey le 3.
Déggoo ma, le 3 nga xam ne.
Waaw.
El Hadj Diouf, ku ko woo ci 1 2 3.
Waaw.
Wala boo ma woowee ci vitesse.
Waaw.
Moo wala ci long sang.
Waaw.
Franc Eumeu Sène, Franc day xam ba matt taal daal di boyal ba bii géew, Eumeu da ciy doyal.
Ah.
Lu leer laa lay wax.
Ay El Hadj Diouf.
Parce que nag le jeune promoteur moo woote, ki nga xam ne mooy Mansour Ba.
Waaw.
Fu mu ne cëpp ñu ne ey.
Waaw, mais Mansour tey daa fecc.
Daa fecc, ma feelu ko.
Mansour kon mën naa fecc.
Ma ne la moom rek laay topp.
Cey El Hadj Diouf.
Nee naa la tubaab bi nee na.
Waaw.
Je ne tiens pas cet homme, je ne tiens pas ses faits ni ses mélodies, mais je tiens l'âme de cet homme qui est empire. Mu ngi nii sama PDG bu wóor bi, borom bés yi.
Borom oto bi nanu may.
Mu ngi nii ak a wóor.
Madoune, Madoune, taal sa lumière rek yow.
Le promoteur, le promoteur.
Kii kana?
Le promoteur, le promoteur.
Ñun de ay wax rek la ñuy wër.
Le jeune promoteur. Il est là.
Ñun de ay wax la ñuy wër.
Ñëwaatal, ñëwaatal, ñëwaatal.
Ay wax la ñuy wër de.
Nee naa la kii moo njëkk a feesal arène nationale.
Ay wax de la ñuy wër ñun.
Billahi wallahi taala. Baax na, baax na.
Madoune Diouf.
Mansour, Mansour, may nu ñaari baat boog. Kii daa mel ni.
Ñëwaatal.
Mansour.
Tey non, bés bee ko laaj nag.
Et puis yow laa gis yaa ñëw teel a jël ses, jëlal Eumeu Sène 16.
Non, déggoo li ma la wax xanaa, yow xam nga lépp.
Waaw.
Non, xam nga lépp, ñun dañoo soxla te bu soobee Yàlla ak yonent bi, Yàlla dinañu may ndam.
Ci xale bi.
Non, déggoo li, waaye yow ban xale, waaye ban yooyu, yow xam nga ne yow xam nga li ma la wax.
Waaw.
Sooy.
Eumeu Sène de yaakaar naa nit du la ko gën a xam.
Waaw, kon jeex na, na seetaan rek léegi, buñ seetaanee le 3 soreetul, parce que Seydina Mouhamad bu le 3 dina xam ne kan mooy njaacaar gi.
Mais xale bi ni mu wóoloo boppam.
Waaw, mais tey gis nga tey daa ruux de, fu mu tey day ruux, te fi mu dem bu mujjee bi day ruux.
Lan moo tax nga jàpp nga yaakaar ne day ruux?
Dama koy du ma ko jàpp daan ko, dama koy kalaate ba pare doo ko daan.
Moom Franc.
Waaw, na ubbi, waaw.
Barki Seras a ngi nii.
Moo yow ba seera yàggatul.
Ah.
Yàggatul doom day.
Yàggatul, yàggatul moom. Lanjang ci loo ne?
Ñu sant Yàlla.
Maam nga jàmm?
Waaw, am naa jàmm.
Mais Lanjang, li ma seetlu tey mooy da ngeen a dugg ak tàngoor, da ngeen a dugg ak xadar, lan la?
Non, dara, xam nga da maanaam Ay quelques incidents la woon rek.
Waaw.
Waaw, maanaam ñëw bëgg a dugg, gars yi téye ñu, cinq yi dugg, six du dugg, coow xaw a am. Et puis ak ñu waa Pikine ñëwee, loolu la rek. Mais policiers yi aussi suñuy doomu nday lan. Et puis suñuy sécurité moo leen bàyyi woon ci buntu bi. Ay coow yu ndaw la woon, mais après juboo mun na mujj na am, waxtaan mujj am, joxante loxo mujj am. Ba dee sax booy amul bracelet sax duñu ne bàyyi ñu dugg.
Ok.
Voilà.
Kon maanaam su ma la déggee daal, coow li donte tàngoor a ko waraloon ak yooyu, mais muñ ngeen en tant que ay kilifa waxtaan ak waa police ba maanaam jàmm am ci.
Non, loolu dong nga ñu war, parce que ñoom ñun ñoo tax ñu nekk fii. Waaw, ñoom coow lee fi nekk rek, mais ñoom ñun ñoo tax ñu nekk fii. Waaw, kon ñoom.
Mais Lanjang ak combat bi nga jëmati nii, Lanjang yàgg ngaa yóbbu Eumeu Sène. Dama naan Lanjang mooy Eumeu Sène, Eumeu Sène mooy Lanjang.
Gën a dal.
Lu tax loolu, Lanjang?
Waaye kii lu muy wax nii?
Lanjang, foo teg li ngay wax?
Eumeu daa mën ëpp doole. Franc da Mais est-ce que Franc yéen a ngi doon gis jooy mi ngi doon jooy?
Foo teg lii? Dégguma nga ne.
Franc, est-ce que gisoon ngeen yéen mi ngi jooy ci plateau bi, yéen seetlu?
Jooy, Franc daa jooy tey.
Ah, kon seetlu leen loolu.
Lan moo ko jooy loo? Ay Lanjang. Lanjang.
Non, li may wax du caaxaan de.
Dafa jooy.
Touba ay nit a seetaan télé ni ma Franc mi ngi jooy ci plateau bi.
Jooy ëpp na de.
Ah, da ngeen ko seetaan.
Mais le trois jotagul muy jooy.
Mani dana jooyaat.
Mais Franc looy jooy?
Dana jooyaat.
Dina jooyaat.
Kii.
Franc lu muy jooy?
Kii. Xale koy dëkk, mais mago koy daan.
Mu nga nee toog de. Eumeu Sène a ngee
Barke Sëñ Bamba moo leen man, moo leen ëpp doole.
Doomu Pikine gaa ngee toog ma dul. Eumeu Sène a ngee kaalawu. Maa ngi ne kaalawu.
Tëj na, tëj na.
Maa ngi ne kaalawu. Madoune Diouf, Eumeu Sène a ngi ne le kaalawu. Cey Lanjang, Lanjang ne na Franc jooy na. Man de Franc bu jooyee heure bi xaw ma kañ lay noppi. La ilaha illallah. Franc combat ba des na. Lanjang ne na jooy nga, boo jooyee heure bi kañ ngay noppi, Franc? Kan la? Kaay. Kaay.
Ñu xoolaat li nga xamante ni rek moom mooy dugg si mbër yi ak li nga xamante ni lu mënta ñàkk la.
Hélas Ale Fall di nga.
Waaw, mais doy na waar, mais xam naa ni bon. Réeroo la rek quoi.
Dëgg la.
Waaw, loolu la quoi, mais ñu ne gars yi ñoo fa.
Mais ku ne gis na.
Mais ñu ngi jégalu lépp lu ñu fi def rek, te xam ni bon am na kenn ku mu blessé rek, ñu ngi jégalu. Te xam ni loolu taxuñu ñëw quoi. Kàddu ñu fi wax rek wala jëf bu ñu fi jëf rek, ñu ngi jégalu ah.
Sérénité bi Eumeu Sène indi tey ci point de presse bi tey.
Waaw.
Sérénité bi Eumeu Sène indi.
Lamb la rek, lamb la rek quoi, lamb la. Noonu la mënoon demee quoi aussi. Parce que dafa am kilifa yi ñuy déglu te suñu kàddu dañ ko war a xoolaat bu baax. Waaw, loolu la.
Mais Franc lu muy jooy Eumeu Sène? Lanjang ne na Franc dafa jooy ci plateau bi. Eumeu lu muy, Franc lu muy jooy?
I don't know, xaw ma ko.
Mi ngi doon jooy ah.
Eumeu, dama gis tey. Wuyu ma, ma ñëw. Eumeu.
Ah bon?
Eumeu, tey dama gis nga dugg ñëw ci buntu bi indi àll.
Waaw.
Bi nga ñëwee ñëw la fils de Sadio dugg, nga di day dugg àllu. Eumeu Sène dafa mel dafa am lu mu indaale ci signature bi.
Non, du loolu sax, du dara. Lépp lu ñu fi def rek ñu koy jégalu. Waaw, te xam ni ñun moom, waaw, loolu taxuñu kii quoi. Waaw, mais xam ne doomu aadama moom matul rek. Ñu réeroo la rek xam nga.
Toujours Franc di dëggal li muy wax mooy góor guy yeewoo Pikine mënu koo daan.
Waaw, loolu moom dégg naa ko.
Waaw.
Seen
loxo yi waay, seen
Waxal yow Modou Mbaye.
Eumeu Sène, damaa seetlu da ngay xool.
Eumeu Sène, wuyu Modou Mbaye.
Eumeu Sène, looy xoolee Franc ci plateau bi di ko ree, lan la, lan ngay ree, lan ngay
Looy ree? Waaw,
Bay ree, lan la?
Kam moo wax loolu?
Man Modou Mbaye.
Waaw, mais Modou Mbaye kay yow la mën a doon. Yéen Question yi rek yaa ko mën a posé.
Waaw, looy ree?
Eumeu, lan la?
Looy ree?
Lan nga gis, lan la?
Looy ree?
Non, dara.
Da ngaa gis ay faayam wala?
Non, ma damay ree rek. Modou Mbaye daa garaaw
Ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw. Eumeu, dama gis saa bu Pikine soxlaa Eumeu Sène dagg bu mu jaabi. Ban Eumeu Sène la ñu gis
rek. Modou Mbaye.
Du Modou Mbaye.
Modou Mbaye nu mu demee?
La jag may ma loolu bu dee taxawal. La Eumeu, dama gis.
Ah, Modou Mbaye.
Champion, maa lay bëggee.
Lu dëkk bi wax.
Yaa ngi laaj Eumeu Sène lu Franc doon jooy.
Eumeu Sène lu Franc doon jooy lan la?
Waaw, doo garaaw.
May ma loolu fa dal la, may ma loolu.
Bàyyi leen ko, bàyyi leen ko mu dem, bàyyi leen ko.
Parce que ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Te gars yi, il faut ñun ñu leen di comprendre quoi. Il faut que tamit ñun ñuy liggéey ñuy comprendre gars yi te ñoom dañoo ñëw rek juste pour benn laps de temps. Laps de temps boobu noonu ñuy ñëw, buñ ñu ci yàqal dara seen tempérament, buñ ñëwee garaawul, nañ gérer rek.
Tey dama gis ci face à face bi tey Eumeu Sène beneen, waaye saa bu xoolee Franc ree.
Ree.
Loolu ma jaaxal, dal na war a ree.
Man loolu la, looloo ma jaaxal.
Gis naa nga laaj ko Eumeu Sène.
Eumeu Sène bu xoolee Franc, ma xool ko, mu xool ma ci plateau bi ree. Ma ne ko Eumeu lan la? Bon, xam naa daa am lu mu gis loo xam bëgg na koo bëri, wala xam naa daa am lu mu gis loo xamante ne nii bëgg na koo wane, parce que aussi bu ñu waxantee dëgg quoi, ak lu mën a xew, Eumeu Sène homme de défi la, homme de défi la. Eumeu Sène bëri na combat am ak Bombardier, boo ko seetaanee xoolaat histoire ko làmbam, xam ne kii nitu défi la. Comprendre nga? Nga xool combat am ak Gris Bordeaux, Gris Bordeaux da ko daan 2004, ñëw ñu ñëwaat revanche, Gris Bordeaux dominé ko, mu ñëwaat. Combat am ak Modou Lo, Modou Lo daan ko, mu nekk roi des arènes, jëli revanche. Borom jom la. Muy daje nag ak xale bu pare, xale boo xamante ne nii dafa toll fi champion yi daan toll pour téye làmb. Franc dafa toll fi mbër yu mag yi daan toll pour bokk ci làmb. Moo tax kuy bëree ak moom xam da ngay xam ne am nga client bu sérieux. Franc amin ñu bokk ko, kenn du yow sama rakk ji ñoo far Momo Ngom, Babou Ngom ay sa baay. Eumeu Sène jàmbaar la, borom jom la. Franc xam loolu, waaye xale bi muy dajeel, xale bi muy dajeel mën naa bëre de. Xale bi am na bagage technique, parce que mbapat ku amul bagage technique doo fa reñe. Xale bi muy dajeel am na bagage, am na xeex, parce que bu ñu fàtte xeex na ak ay mbër de ci làmb ji de.
Xeex bu doy waar la.
Xeex bu doy waar, te xeexu xale bi dafa am lu moo ci bàyyiwul woon xel, te bi ma koy seetaan nag dernièrement dama koy bàyyi xel, muy dafa am déclenchement wu Modou Lo, bu déclenché du arrêté.
Remise yaa gaaw.
Du arrêté, li muy ñëw deux loxo, ñaari loxo yëpp lay xeexee ale di daw di ñëw.
Est-ce que mën Mës na am adversaire bu mel ni Eumeu Sène ci pànk?
Déedéet, déedéet.
Kon mbër mu
Non, déedéet, ci carrière am, ci lépp, ci pànk ga, ci fit ga, ci jom ga, ci bëre ba, ci fulla ba ak fayda ba, ci bëgg bis ba. Eumeu Sène kenn melul ni moom, jàmbaar la Franc.
Est-ce que Franc yi, est-ce que Eumeu Sène it mën na am xale, bës na am xale bu pànkee ni Eumeu Sène?
Déedéet, xale bu mel ni Franc.
Waaw.
Déedéet, musta dajeeg moom. Xale bu nekk champion d'Afrique, xale bu daan ay moromam.
Jël drapeau chef
jël drapeau chef de l'État. Ne li ne ko Dem ba téye mbapat, ne la li nga def ci mbapat li ma defa ko raw.
Dem ba téye mbapat.
Maa yow dañ koy leeral. Combat bi dina metti, dina bari coow loolu, mais ci bëri rek lay jeexee.
Est-ce que d'accord nga ci ni Franc heurtelé Eumeu Sène, sëkkatal ko ci maalam?
Bu mu ko may jàmm, bu ko mayee jàmm làmbam yàqu.
Ndax wóor na ci mbër mu mel ni Eumeu Sène?
Waaye yow loolu da loolu Sa Thiès, déedéet, Sa Thiès dañ koo téyeloo boppam. Sa Thiès dafa def li muy wax ci signature am, ñëw ba ci làmbam téye boppam, te téye boppam ma ko warut.
Di benn bennaat.
Déedéet, doo benn bennal, da ngay ñëw def si li nga mën. Parce que loolu nga am.
Nekkul bagage bii laa indi moom laa lay yàqal.
Indil moom laa lay yàqal. Gris Bordeaux daa ñëw yàqal ko Eumeu Sène, Eumeu Sène lekk ci ba doyal, yàqal ko li mu yor.
Waaw, delloo ko, wecci ko.
Moom Modou Lo ñuy weccante.
Weccante.
Loolooy làmb.
Xam nga mosuma gis mbër mu heurtel Eumeu Sène am ca ndam, bariwul de.
Waaw, Modou Lo def na ko te mooy magi Franc. Mooy magi Franc.
Loolu am na.
Moo ko ngemb.
Waaye est-ce que li ne ci Modou mi ngi ci Franc?
Waaye Franc daa am chance.
La ban chance la?
Modou day jaag, day dem ci adversaire yi, xeex ak ñoom. Dafa dugg ci biir bataille bi, def lépp ba xam lu fa xew. Ba xam lu fa xew. Ñëw ne la, ñëw ne Franc demal, lii ak lii lii fa nekk.
Lan nga
Te Modou, naa la dolli benn affaire ci Modou Lo, ndax yaa ko tut Fadel. Keroog dama ko laaj arène nationale, ma ne ko Sadio Ndiaye li mu wax ne Franc bii yoon day génn Pikine. Modou ne ma Sadio de man ci simb laa ko xamoon, waaye ñoom Franc terewu leen du ñu tëdd sax ba di ko xalaat, terewu leen sax a nelaw. Modou wax lii de.
Man moom Père Sadio nuyu naa ko, nuyu Père Khadim Ndiaye Medoune Diouf nag jàmm moom bëggu si dara si àdduna, maa ngi koy nuyu sama maître Père Khadim Ndiaye. Père Khadim Ndiaye yàlla na gudd fan ci barke Seydina Muhammad. Waaye may ma ma wax li may wax de, damay wax de. Khadim Ndiaye yàlla na gudd fan. Père Khadim Ndiaye tey mer gi ma mer, ma seetaan Père Khadim Ndiaye génne bu amul génn, barki Serigne Touba, loolu yàq na sama àdduna. Yàlla na yàlla fayal ñu ko. Ah non, Père Sadio, Père Khadim Ndiaye daal yàlla na yàlla nee na ko du Bécaye Mbaye Dieye Faye sax deful loolu. Père Khadim Ndiaye guddal fan. Bécaye Mbaye defu asala biigee ma tey loolooy làmb, gis nga làmb lii la.
Li mu wax ne waaw.
Eumeu Sène, Modou Lo li mu tontu.
Li Modou tontu noonu.
Mais Modou Lo moo ne woon Franc mën di sox.
Waaw.
Modou moo ne woon Franc mën 10 Ama.
Waaw,
Modou Lo Waxi Modou la, te Modou moom xam na ni muy yeewee waa Pikine, ndax dafa am lu mu fa def.
waxi Modou.
Mais lu Eumeu Sène di ree jaaxalu la yow?
Man loolu ma yéem Eumeu Sène nag. Xam naa ne nag ku yóbbu Franc nag na xam ne am na client.
Est-ce que gis nay jooy moom?
Waaw, man dégg naa fii lañ jàng ne na ma lañ jàng ma ko wax léegi nee na Franc da doon jooy. Yaa leen tiimoon maa fekke ba kan lay laaj Modou ndax gis ngay jooy.
Gis nga rangoñu waat.
Xëy na ñoom moment bi ñuy gis rangoñu, man xooluma Franc.
Ah, la nga ma ko wax de.
Bëgguma gis nga ko.
Naa ko ba pare mu ca nelaw
ba pare ba pare ba pare ba pare.
Jooy bay nelaw.
Ay bët yu xonk moom gis nañ ko.
Yaa wax lii.
Mbër moom yàgg na ñëw ci làmb, ay bëtam xonk.
Waaw, coono rek mën na.
Waaw, ba pare seen i entraînement ak seen i yëpp ak yi ñuy àndal, yi ñuy def.
Bagage yi.
Waaw, bagage yi ñuy def. Mais daal lu mu la mën a xam ne mooy Eumeu Sène Franc.
Gis nga bët yi tàkk daal.
Làmb du ko gën a technique. Waaw, bët yaa ngay tàq ndax gàllaaj yàlla dañuy suuru lu ne la ñuy def. Làmb Eumeu Sène Franc dina neex, dina am bëri, dina am xeex, dina combat bu doy waar ngay gis.
Man daal ñaari bërekat laa gis Mansour Ba boole.
Ma yow combat bi xam nga ban combat mooy ñëwaat yow? Tafa Gueye Eumeu Sène.
Oh, ba ñu waroon a am mu yàqu.
Waaw, Tafa Gueye Eumeu Sène.
Ba ñu waroon a am mu yàqu.
Parce que combat bi dañuy bëree par force. Dañuy El Hadj Ndiaye moo ko.
Doomi Doudou Ndiaye Coumba.
Waaw, Père El Hadj Ndiaye Rose borom Belgique. Papa Doudou maa ngi koy siyaar.
Wax nga dëgg de.
25 millions waroon leen fay 50. Ñu dem bañ na suba la làmb ji. Làmb ja amatul. Waaw.
Mais
ñoo defoon tànn béer oh maag sama maître Aliou Medoune Diouf. Oh.
Mais man Modou Mbaye, li ma lay laaj mooy ñoom ñaari mbër yi maanaam.
Waaw, man yow waxuma avant baraay de. Ñaari mbëri pare, mais Franc liggéey na. Nan waxante dëgg. Franc Eumeu Sène état la ko ñëpp xamee.
Moom la ma sa yor.
Eumeu bi mu nekkee ci làmb ba léegi dafa am constance. Saa bu ñëwee état bu baax lay indi. Eumeu Sène punkal jaaxalu ko nag.
Déedéet.
Stade Amitié bi muy bëreeg Bombardier laa xam ne kii Demba Ngom ak Demba Ngor mii Demba Fari maa jigéen mooy borom jom. Jël na coup boo xamante ni ci Bombardier def deux pas arrière. Bu ko beneen mbër jëloon, waxuma la deux pas, dangay wane ginnaaw daw. Parce que coup ba mu jël metti na. Waaye moo ko tax a dugg bëreeg moom. Franc mi ngi bëreeg grand bu am jom. Waaye Eumeu Sène yaa ngi bëri xale bu yaa ñàkk taalibe.
Xale bu sérieux.
Xale bu waaw, bu sérieux.
Bu sérieux. Dama ko waxoon contre Ama Baldé, ma ne leen mbër mu sérieux la. Te dama koo xam.
Baaba yi baaba, gis nga làmb ji, xam nga Franc lu bu sérieux wee. Kaful foowul. Ay milliards dese na ko ci làmb. Milliards, non, bien sûr.
Wallaay wax nga dëgg.
Milliards dese na ko ci làmb bu kaful foowul.
Mais Modou nag dinaa la laaj foofu itam, dafa am lu ma seetlu tey, ñu bëri wax ko fi, mooy ñaari mbër yi, promoteur bi ku ne xam ne ay millions la leen fay muy Mansour Ba, mais retard bi dafa xaw a metti. Boo xoolee kii 22h30 la fi ñëw, kenn ki ñëw fi 23h et quelque. Loolu tamit ci signature boo xam ne 0 heure day jeex. Loolu tamit Modou, est-ce que jotul ñu gën leen a sensibiliser que buñ leen wootee ñu jéem a ñëw, parce que nit ñi dañuy toog seen kër yi di xaar, xam nga?
Waaw, man nag xam nga loolu promoteur yi ñoom chaque jour ñu man dama leen koy rappeler, di leen wax ne ñoom dañuy signer contrat ak mbër yi, dañuy fay am ay jàkkaarloo. Mbër dafa bëgg xaalis. Jàkkaar samay contrat dama ciy dugal ci samay jàkkaarloo, heure bi da nga koy respecté li te boo ñëwee jour jàkkaarloo dafay tombeek ma war laa jox xaalis. Dama koy régler de telle sorte que jour jàkkaarloo day tombeek jour bi ngay jël xaalis. Man la 21 heures lañ la convoqué, 21 heures boo ñëwul, une heure boo manqué wala nangam boo manqué, dañ koy signé. Dagg naa ci temps ci sama xaalisu boobu.
Fi lay añee.
Mbër mi day ñëw fii lay añ see.
Mbër boo ci war a dagg xaalis fi lay añee.
Dem aussi mbër yi ñu professionnel te xam ne ñi ngi am chance bu ñu amuloon, partenaire yaa ngi ñëw nànk-nànk ci làmb. Nañ ñu jàppale ñu professionnel, respecté heure bi. Tey jàkkaarloo bi neex na de. Dëgg la, gàtt na waaye neex na trop. La fa nekk saf na saf.
Ba cee gis benn musical boo xam ne waxtaan boo xam ne.
Mais moom mook Mbaye nga ma doon lu bàyyam.
Mais mun nag loolu foo ma wax ceeg yow, ça fait l'occasion. Modou, loolu xam nga man damaa xaw a làmbe te mbirum séréer damaa neex parce que dama dib séréer te mbay ak moom moo des fois dañuy riim lu neex, mais gis des fois nga wàccel nga ne leen tempérament bi.
Xam nga boo tàmmee làmb da ngay dem ba am sidditu géwél, maanaam da ngay am dégg ga nga xam ne Ba ma yëngal sama bopp bi, ma ne nii, mais loolu yëpp rek temps la, waxtaan wu neex.
Léeg-léeg bu sër xel bàkk.
Gis nga fii affaire yi fii la toll, affaire yi fii la toll. Wooy wax juñu suukar la, nañ leen di waxtaan di kaf di ree. Yàlla na Yàlla def jàmm.
Yàlla féexal.
Le meilleur gagne. Jërëjëf.